Asalaamaaleykum. Waa tonton Diop Fall, man tey damaa bëgg a xëy dem wuti liggéey.
Yow mi am nga liggéey. Sama xaalis.
Baye Diop, yow ban xaalis laa lay fay sax?
Sama occasion ci kër gi.
Xanaa sax bala nga maa fayeeku fekk ma am liggéey.
Ko déggul rek.
Waaw, loolu la quoi.
Xam nga.
Maa waroon a diglu waaye dangaa ëppal, mais ñaanal ma bala maa dem.
Ku lay ñaanal kay nag ah.
Yow kay ñaanal ma rek, gis nga bis bu ma amee liggéey kër gi dinaa ko def.
Ñaan ngi na nga wax amin bu baax.
Amiin.
Maa bay nu kum fii.
Amiin.
Nuxrijukum.
Amiin.
Gupp faada ak sama njaboot.
Am 500 ngi nii, bàyyil ñaan gi.
Man ngay jox 100.
Baye Diop, teel sa 100 yi bala ma koo lekk.
Si sa ngi jël. Ak Aliya ñoom ñëpp man de man xam man maa leen di fekki man.
Demal fekki leen, yoon baa ngi noonu aca.
Fekk ndayam ku la nax.
Ayca ñëwal.
Yow deewu kaña di nga ko dee.
Man faalewuma la, pistolet laa yor, boo may xaañ ma lay tiire.
Man dóoruma de.
Kon nag mbokk yi, Boy Diop tey lii la leen indiloon te dafa fas yéene dikkaat nag ci beneen méthode. Kon nag mbokk yi, dañ bàyyi maam rek mu daal di def ñaan.